Gis nga benn soxna lim la mën a muñal, boo amee ñaari soxna dootu la ko mën a muñal. Waaw, jigéen boo nekkee ak moom mën na lay muñal parfois, boo amul mu muñ na, bu amee parfois ñëw andil la. Waaye boo demee ba takkaat moroomam, jàppal ne yow loo dul woon def yow di nga ko def léegi. Maanaam boo ko doon jox benn, léegi 10 nga koy jox. Amaat beneen charge na bu wàccaat sa kaw, te mooy kaneen ki. Waaw, ndax jigéen moom boo ko takkalee ñaareel moom, lam la doon muñal du la ko mën a muñal. Et nag parfois am na ci góor ñoo xam ne du ñu mën a attanu gum ñaari soxna yooyu ba pare bëgg koo am. Moo tax benn dina la andil benn jafe-jafe bi mu lay njëkk a andil mooy problème, ay problème yoo xam ne doo ci jug, di la yàqal sa liggéey. Chaque jour ngay nekk ci pression, kenn naan la defal ma lee, kenn naan ma defal ma lee, kenn naan ma defal ma lee. Waaw, dañ ci gis góor goo xam ne sax danaan léng, amul kër, amul sax daanaka fu mu dëkkal ak njabootam, nem dem naan day wut ñaareel. Waaye léegi loolu fu mu tege? Waaw, loolu mooy góor wat ba nga dëgg. Mun maa comprendre yow sa nga nekk ci sa kër baay, andi fa sa ñaari soxna. Waaw, yow mënagoo am kër di wut ñaari soxna. Te wax naa ko ma ne léegi jamono jii nii jigéen ñi ci boppam ñaari soxna dafa naqaree yor. Waaw, ndax ku ne xam ne tendance bi dafa gën a yéeg, concurrence bi dafa gën a yokk, te ku nekk du bëgg a yóbbu sa moroom, doo bëgg sa moroom yóbbul la. Waaw, boo defalee kee tey, jàpp ne keneen ka di nga ko defal lu ko raw. Tas jamono ju ñëw rek jigéen ñi di gën a naqaree yor, ndax chaque jamono tendance bii ñëw mooy ëpp doole, mooy gën a cher, te ñoom ku ci nekk da nga koy bëgg. Waaw, kon nañuy moytandiku bu baax a baax a baax, surtout ñun góor ñi, di dugg ci loo xam ne après ay jafe-jafe la ñuy andil wala mënaguñ ko. Macha Allah rabbi.